Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safo di seetaan Buzz MTV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Bu leen fàttee abonné tey like vidéo yi. Ñu daal di ñëw li gën a fës si xibaar yi. Clédor nee na dafay plainte kii di Farba Ngom, ndax moom mi di Farba Ngom dafa yëkkati woon ay kàddu gannaaw émission bi mu doon amal moom ak kii di Maimouna Ndour Faye. Dafa waxoon que ne nag moom Clédor mii nii dafa àndoon si troisième mandat bi fi président Macky Sall bëggoon a amal. Te lu ne mel nag, moom Clédor mii dañ leen a digoon ak moom ak Dame Mbodj li nga xam ne nag moo di passeport diplomatie, ginnaaw bi nga xamee ne nag ànd nañ ci kii di président Macky Sall amal troisième mandat. Lu ne mel nag, moom Clédor nee na kii di Farba Ngom nekk responsable bu APR daf ko defar li nga xam ne nag moo di diffamation. Kon nag du bàyyi mu sedd, du yem si weddi tuuma yi comme ni ko Dame Mbodj defee. Dame Mbodj moom weddi na lépp ba mu set wecc, ne mësul xam kii di Farba Ngom, mësul am numéro téléphone am, mësul gisanteeg moom. Waaye Clédor moom nee na du si yem si loolu kase, waaye da koy plainte, ndax dafa jàpp ne responsable bu APR bi daal ay tuuma la jël daat koy teg si kawam.